من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Waaw, kon sunu bind bi weesu, ñu ngi mujjoon a jël ni ñuy gëmee dogal, muy ponk juróom-benneel bi, ponk bi mujj ci ponk ngëm yi. Ndax bi ñu jàng ponk ngëm yi, neewoon na la juróom-benn la, mooy dangay gëm Yàlla, gëm malaayika yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis penc, gëm dogal. Ñu waxoon ne ni ñu gëmee dogal mooy ñu dëggal ne kat lépp lu mën di xew ak fu mu mën di xewe, moo xam ci kaw la amee wala ci suuf, lu bir la, maanaam lu leer la, lu feeñ la wala lu nëbbu, ak fu mu mën di amee, ñu xam ne loolu suñu Borom subhaanahu wa taala mooy ka ko def, te dafa tegu ci xam-xamu suñu Borom ak ci coobare yi suñu Borom ak ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala. Loola nag moo xam lu baax la, moo xam ab safaan la, moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la. Kon daal lépp loo xam ne nii lu xew la rek, dañuy daal di xam ne ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala ak ci coobareem ak ci xam-xamam la amee, suñu Borom mooy di ko def. Ñu leeraloon ci tamit ne dogal boobu lu ñu war a gëm la, waaye am na sew-sew yoo xam ne leeraloon nañ ko ci bind bi yu ci aju. Xëy na waxtu wi du maye ñu mën cee dara. Waxoon tamit ne war nañoo gëm ne bépp jeexit wala bépp effet boo xam ne day am, loola suñu Borom subhaanahu wa taala mooy ki ko def, waaye mbindeef mënul, sañul. Dégg nga ni ko sëñ Moussa Ka waxee ca way ba, loo gis mu xew, mbindeef mënul, sañul la. Dégg nga, mbindeef mënul, sañul. Kon kiy def ak a dindi, kooka suñu Borom la subhaanahu wa taala, waaye amul menn mbindeef moo xam ne mën naa def dara, mën naa ji dara. Kon lépp loo seen mu am ci àddina bi rek, lu xew ak lu mën di doon, jëfi suñu Borom la subhaanahu wa taala, moo ko jaarale ca fam feeñee. Mitaaloon nañ ko ci safara lakkewut, waaye suñu Borom moo lakkee jaare ci safara. Comme ab njóobeen laa jàkkaar lool, ñu wan ko ne ko ceeb reggalut, waaye suñu Borom moo reggal jaarale ci ceeb. Ndox tamit nekk noonu, màndalut, waaye suñu Borom moo màndal jaarale ci ndox. Xar baax yi nga xam ne moom la yonent yi di def, doonul ne ñoom ñoo koy def, waaye suñu Borom moo ko def jaarale ko ci ñoom. Nekk noonu tamit xar baax yi nit Yàlla yi di def, wàllu yi yëpp, karamaat yi, seeni karamaat, suñu Borom mooy kiy def. Looloo tax maanaam borom xam-xam yi ne lépp loo xam ne mën naa doon xar baax ci yonent, mën naa doon xar baax ci wàll yi. Te seeni xar baax tamit, ñu nekk ci kaw suuf ak ñu génn àddina, amu ca différence, ndax doonul ne ñoom ñooy def, Yàlla mooy def jaarale ci ñoom. Waaw. Kon juróom benn ponk yi ñu wax léegi, jëloon nañ ko benn bu nekk ci ak teqantal ak faram-fàcce. Kon suñu bindu tey dañuy ñëw ci buntu ñaareel bi ci téere bi, ndax neewoon nañ la téere bi ci ñetti buntu la tënku. Ñetti buntu yooyu mooy xaaji diine yi, mooy al iman wal islam wal ihsan, muy aqida wala tawhid ak fiqh ak tasawuf. Jàng nañ buntu tawhid bi ba mu jeex, ndax jël nañ ay ponkam, ponk yi benn bu nekk mu jàngale naka lañ koy gëmee. Kon day dugg ci buntu ñaareel bi. Buntu ñaareel bi mu ne baabun, lii ab buntu la, fil islaam yi, ci islam. Islam nag buñ ko waxee, diine ji nekk dafa tudd lislaam, waaye buñ demee ba ci biir xaaji diine yi ñett yooyu, xaaji ñaareel ba lislaam la tudd. Te foofa lañ fa tuddee lislaam mooy lan? Jëf ak maanaam yi nga xam ne mooy jëfe ndigal yi ci suñu Borom subhaanahu wa taala ak bàyyi ay tereem. Ndax islam kat buñ ko waxee ci arab moom mooy maanaam topp wala joxe sa mbir wala jébbalu, li ñu naan jébbalu. Dégg nga, moo tax kuy jébbalu da ngay dégg mu ne aslamtu nafsi, jébbale naa sama bopp. Dégg nga, kon islam mooy joxe sa bopp. Boo xoolee ci suratul Xujuraat, aaya boobu yàgg nañ dafay tudd: qaalatil a'raabu aamanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lammaa yadxulil iimaanu fi quluubikum. Arab yi de, te arab bi ñu ko waxee mooy kaw kawi arab yi, ñu dëkk ca kaw ga, dañuy ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko aamanna, ñun de gëm nañ Yàlla. Suñu Borom ne ko déedéet, qul, ne leen de, lam tu'minu, gëmu leen Yàlla, walakin li am kay da ngeen naan qulu, wax leen ne aslamna, jébbalu nañ, joxe nañ suñu bopp. Waaye nag walammaa yadxulil iimaanu fi quluubikum, ak ngëm moom duggagul ci seen xol. Ndax bari na ñoo xam ne seen tuub tuubu ñàkk pexe la woon. Dégg nga, bari na ñoo xam ne seen tuub dem ba jaaxle moo tax ñu tuub, waaye dëgguwutoon ñoom. Moo tax mu ne leen qulu aslamna, da ngeen wax ni jébbalu nañ, joxe nañ seen bopp, waaye nag walammaa yadxulil iimaanu fi quluubikum, ngëm moom duggagul seen xol. Loolu leer na. Kon dañuy wax xaaji diine yi, ne woon nañ ñett yooyu la. Al iman mooy wàllu xol bi, mooy nga xam ne wàllu pas-pas la yu ñu gëm, loolu mooy al iman. Ndax iman seen ngeen bunt yi mu jàngale yëpp, bu nee leen iman la ko rek, tasdiq la koy firee. Ndax iman bi ñu ko waxee mooy dëggal, Ñoom joxe nañu si seen bopp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag gëmu ba léegi gëmuñ fi'lan ne moom yonent bi Yàlla, dëggalaguñ li muy woote. Moo tax mu ne leen xoolu aslamnaa leen di leen ne leen jébbalu nañ, waaye nag wala maa yadxulul iimaan fii quluubihim, gëm moom duggagul seen xol. Kon loolu maanaam mooy maanaam moo wutale maanaam iman ak islam. Moom it comme ni nga fi yàgg waxee rek, ñaari baat lañ yoo xam ne iza ijtamaa iftaraqa wa iza iftaraqa ijtamaa. Buñ dajee ànd, maanaam buñ dajee tàqalikoo, buñ tàqalikoo ànd. Loolu mooy lan? Loolu mooy boo nee al iman wal islam, benn bu nekk day am maanaa boppam. Bu fekkee dañ leen a tuddandoo, al iman kon wàllu pas-pas lay firi, al islam firi jëfe ndigal yi ak bàyyi tere yi. Bu fekkee ne nag dañoo tàqalikoo, maanaam benn ba rek lañ tudd, al iman day yóbbaale islam, buñ tuddee islam bi day yóbbaale iman. Moo tax ñu ne iza ijtamaa iftaraqa, buñ dajee ñaari baat yi, buñ dajee dañuy tàqalikoo, kenn ku nekk day yor maanaa boppam. Waaye nag wa iza iftaraqa, buñ tàqalikoo ñoom ñaar, ijtamaa, dañuy bokk maanaa, ku ca fa teew rek day yóbbaale morom. Loolu leer na. Kon ñetti xaaj yooyu, maanaam bi ci njëkk, bu ñetteel bi mooy al ihsaan, mooy tasawuf, mooy buntu bu mujj ba. Jàng buntu al iman lañ jëloon, jàng nañ ay ponkam, ponk yi jël nañ ko benn benn par benn, benn bu nekk leeral nañ niñ koy gëmee. Kon ngir njëkkante waxtaan waxtu wi rek, dañuy ñëw ci buntu ñaareel bi, muy al islam. Mu ne baabun, lii ab buntu la, fil islam yi, ci islam. Islam nag fii kon da koy firee jëfe ndigal yi suñu borom te bàyyi ay tereem, maanaam wéyee ndénkaan yi suñu borom wala wéyee ndigal yi suñu borom ci kaw suuf. Dégg nga, ndax wàllu jëf yi lay firi boobaa. Moo tax mu ne islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru zikrul ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun kullu zi hatman yuram. Mu ne islaamukum, seenub lislaam, islaam, yaa ayyuha sigaaru, yéen ndaw ñi, dégg nga, seenub jébbalu, liman ñeel ki nga xam ne lahu ñeel na ko, maanaam moo moom ad-dunya àddina, wa tilka daaru ak googale kër, geneen kër ga muy alaxira. Mu ne yéen ndaw ñi daal, bu ngeen bëggee xam lislaam mooy lan, bu ngeen bëggee xam naka ngeen di joxe seen bopp seen borom, seen borom moom nga xam ne moom àddina ak alaxira, ni ngeen koy joxe seen bopp mooy lan? Mu ne moom islam day, li ñu la waxoon ci iman, iman ne woon nañ la am na juróom-benni ponk, muy juróom-benn yi jàng. Islam moom it day am juróomi ponk. Nit ki balaa mën a taxaw ne man ab jullit laa, jox naa sama bopp sama borom subhanahu wa taala, kon day am juróomi mbir yoo xam ne nii moo koy dëggal. Moo tax mu ne zikrul ilaahi, bi ci njëkk mooy zikrul ilaahi, mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla foofa nag man ca jublu ñaari baati seede yi. Dégg nga, day wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, kon kalimatu shahada mooy bi ci njëkk. Te loolu noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ci xadis. Ndax buñ xoolee maanaam xaaji diine yi ni ñu ko séddalee, dañ koy sukkandikoo ci xadisu Jibril. Ndax Jibril ba mu ñëwee laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da koo laaj lan mooy ngëm, mu leeral ko. Mu laaj ko lan mooy islam, mu leeral ko. Mu laaj ko lan mooy ihsaan, mu leeral ko. Kon ñett yooyu mu ko laaj wane na ne ñett yooyu moo tënk diine. Leer na. Bu ñëwaat tamit ci yeneen xadis, wala même ci même xadis boobu, boo ci duggee, l'islam ba mu ko ko laajee, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontoo mooy lan? Dane ko woon l'islam day mooy nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te seede ne Muhammad yonent bi Yàlla la. Dégg nga, boobu mooy ñaari baati seede yi. Leer na. Te ngay taxawal julli, di joxe asaka, di woor weeru koor, di aj Màkka bu fekkee ne Yàlla man loo na ko. Kon juróom yi bu ko tuddal mooy juróomi ponk lislaam yi. Dégg nga, am na ci beneen xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne buniyal islaamu ala xamsin, lislaam ñu ngi ko tabaxee ci juróom, maanaam bu doon ab tabax la, juróomi poto ko téye. Juróomi poto yooyu moom la lim: seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko yónni. Ñaar yooyu ñooy ànd muy benn. Di taxawal julli, julli juróom, di joxe asaka, di aj Màkka, maanaam di aj Màkka, woor weeru koor boog, aj Màkka bu fekkee ne Yàlla man loolu la ko. Juróom yooyu moom la sëriñ bi tudd ci bayit yi. Moo tax mu ne zikrul ilaahi, tudd Yàlla. Tudd Yàlla gi foofu nag ñaari baat seede yi la ci jublu, mooy ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Leer na. Wa salaatun ak julli, wa siyaam ak woor, xajjun aj Màkka ci ko ko Yàlla man loo, zakatun joxe asaka. Moo tax mu ne kullu zi, bépp ci yi, benn bu nekk ci juróom yi ma la limal, yuraam def na ko sàkku, xatman muy lu war ci bépp jullit. Leer na. Kon islam boo ko bëggee xam, la ñuy tuddee islam mooy lan? Mu ne ko kat l'islam kat mooy nga matal juróom yooyu, juróomi ponk yooyu nga sàmmante moom. Ndax foofu danañ seen maanaam relation bi nga xam ne moo am diggante iman ak islam, tudd nañ ko léegi. Waaye bu ñu waxee diggante ngëm ci boppam, ngëm ak l'islam, dégg nga, ngëm ak jëfee masalan. Ndax boo duggee ci buntu ngëm, xaw ma ndax waxtu dina ko may dégg, waaye ñu laal ci tuuti rek, mooy Wax nañ la léegi ne la iman mooy tasdiq, mooy dëggal ci sa xol. Léegi nag ndax kon loolu rek dafa doy? Ndax kon loolu rek dafa doy? Nit ki bu dëggalee ci ab xolam rek dañ koy jàppee ab jullit? Foofa am na ay wax, waaye li nga xam ne moo wér mooy iman mooy gëm moom, bu ñu ko waxee mooy nga dëggal ko ci sa xol. Képp ku dëggal ci ab xol rek, kooka muumin la. Leer na. Waaye nag iman bi loolu Yàlla ko mën a xam, Yàlla ko mën a xam. Ñun jullit ñi moom, ngir ñu mën a jëflanteeg diw ne ab diw ab jullit la, loola dafa am ci faaw ponk yi di ñëw. Dégg nga? Te loolu nag wax jooju nag, maanaam ngir ñu bañ ko fàtte, wax jooju rek mi ngi concerné ki nga xam ne dafa nekkutoon ci lislaam ko jéegu ko. Leer na. Waaye ki nga xam ne dafa juddoo ci lislaam, nga xam ne ay ñaari jullit ñoo ko jur te wanewul dara lu safaan ak loolu, kooku ab jullit lañ koy jàppe. Dégg nga? Donte maanaam waxu ñaari seede yi, waaye nag li gën a wér mooy jullit bu nekk war na ci moom donte benn yoon la mu wax ñaari baati seede yi, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loola war na ci jullit bu nekk mu def ko benn yoon. Dégg nga? Ci ak dundam. Bu fekkee dafa judduwaale ci ak njullit, maanaam bu fekkee dafa ay jullit da ko jur, mu dund dundam gépp, dundam gépp wa farata la ci moom mu teewlu benn yoon baati seede yooyu te wax ko. Bu ko defut duñ ne ko doon jullit de, ak jullit la dëgg la, waaye am na bàkkaar ndax da ko waroon def. Leer na. Jullit bu nekk kon war na ko def. Loola bu fekkee nag koo xam ne da caa am gànt, masalan koo xam ne gëm na waaye nag Yàlla dafa def mu muuma, mënta wax, ñu ne kon bu boobaa kooka day desu ko ca topp. Kooka bu fekkee bépp junj bu mu def rek buy wane ne ab jullit la, loola doy na sëkk. Nekk noonu tamit ki nga xam ne dafa nekkutoon ab jullit ñëw tuub, dégg nga, bi mu tuubee, bi mu gëm demee ba dëggal gëm ne kii na, njëkk muy wax baati seede yi daal di faatu, kooku tamit ab jullit lañ koy jàppee. Dégg nga, maanaam jullit la te suñu Borom subhaanahu wa taala. Bu fekkee ne ñun xamoon nañ ne kii dëggal na, bu fekkoon ne xamoon nañ ne kii dëggal na, kii kat pare na pour dugg ci islam, jël na décision pour dugg, far njëkk muy wax baati seede yi daal di faatu, nañu àttee ab jullit lañ koy àttee, dañ koy jullee, dañ koy kii, àttee yi lislaam yëpp day tegu ci moom. Leer na. Bu fekkee nag koo xam ne da ko gëm yóbbaale gëmu ko, ñun moom war nañu benn signe bu kii la, loolu diggante ak boromam la, waaye ñun moom li ñu lislaam wax ne nii ngeen di jëflante ak jullit moom wala ñu ci dara. Loolu tax ñu ne la iman mooy dëgg li nga dëggal ci sa xol, waaye lislaam bi nag sart la ci. Bu ñu nee sart la mooy lan? Waxuñ ne sart la pour ngëm gi de, déedéet, sart la pour ñu mën laa considérer ab jullit. Leer na. Àtte yi jullit yi am nga mën ko am. Xëy na foofu am na yeneen mabaaxis, waaye kii bi maanaam loolu la ci ëpp solo te moom mooy liñ ci waxtu yu may. Kon daal lislaam juróomi ponk yooyu la am. Ponk bu njëkk bi moom la wax fii nii zikrul ilaahi, ci waaye bee tax mu tëggee ko noonu zikrul ilaah, waaye ñaari baati seede yi la ci jublu. Ñaari baati seede yi muy shahadatu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Dégg nga, nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla. Shahadatu an laa ilaaha, maanaam laa ilaaha illallah Muhammadan rasulullah, ku ko wax te mu dëggu ci ab xolam mooy diine jëpp matal na ko. Buñ ne matal na diine jëpp nag, waxuñ ne day tax jëf yi wàcc ko de, déedéet. Waaye dañ laa wax ne ku gëm yii yëpp te gëm day ànd ak nga di ko defee. Waaye ku gëm laa ilaaha illallah, ndax laa ilaaha illallah ni ko borom xam-xam yi di firee, am na ñaari firin yoo xam ne sorewul, ëpp na ko sax, waaye ñaari ci gën a siiw rek. Matal da nga seen ko naan la laa ilaaha, amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu nga di jariñ, ñàkk jaamu nga di lor, illallah, bu dul Yàlla. Leer na. Kon loolu ku ko kii rek dàq na mboolem xeeti yàlla yi, ñi fi woote di leen tudde ay yàlla ak ñi ñu jaamu yooyu yëpp, wane na rek benn yeyoo ca jaamu, kenn yeyoo jaamu muy suñu Borom subhaanahu wa taala. Leer na. Ba demee ci al imam Sanusi, moom da koo firee ci ne laa ilaha illallah mën nañ koo firee ci ne amul kenn koo xam ne soxlaalut fenn wala kenn wala lenn, te fépp ak ñépp ak lépp soxlaal ko dul Yàlla. Amul kenn koo xam ne soxlaalut fenn wala kenn wala lenn, te lépp ak fépp ak ñépp soxlaal ko dul Yàlla. Leer na. Loolu moom boo ko xasee ku ko wax te muy dëgg ci yow mooy reconnaître lu benn yàlla bu dul moom. Dégg nga? Kon loolu maanaam laa ilaha illallah. Muhammadu rasulullah day yóbbaale mboolem li ci kii, mboolem yeneen yi des, yeneen ponk yi des. Ndax boo gëmee ne yonent bi Yàlla la, da nga gëm ne li muy wax lépp dëgg la, te moom moo jox ponk yooyu. Leer na. Kon maanaam bu ñu ne laa kii bi, maanaam wax baati seede yi sart la ci Dégg nga, dëgg iman dëgg-dëgg ci xol lay nekk, waaye wax baati seede yi sart la, sart la ci lan ci man koo jàppee ab jullit. Ndax képp koo xam ne wax na ko te mu dëggu ci moom, kookaay ab jullit bu mat. Dégg nga, ñu ne la nag amaal yi ci des, ay julleeg woor ak yooyu, loolu sartu kamaal la, loolu day tax ak jullitam mat dëgg-dëgg. Dégg nga, ba dañ ko mën a jàppe jullit, maanaam la ko yoon sant lépp mu mat, mu teg mu def ko, mooy ki nga xam ne maanaam dafa tënku ci sharia, dafa tënku ci sharia di def yëpp. Kooka la ñuy wax ne am na kamaalul iman, nga xam ne shahadatu an laa ilaaha illallah gi mu wax dëggu na ci xolam, anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom it dëggu na ci xolam, ba noppi li ko sharia digal mi ko man koy def. Dégg nga, bu fekkee ne nag yaar yi dëggu na ci xolam ba noppi nag mu sàggan ba defut kii, maanaam du julli wala du woor wala yu mel noonu, am càggante bu ca def, julli du tax ñu génne ko ci lislaam. Bu fekkee ne gëm na ne loola dëgg la, du ab jullit, du astaghfirullah, du ab yéefar, ab jullit la. Bu fekkee ne gëm na ko waaye def ko, ndax ab jullit la waaye jullit buy moy la, maanaam faasiq la, jullit la waaye nag am nay bàkkaar, loolu mu def ak moy la. Bu fekkee ne nag dafa bëgg a wax ne ashhadu an laa ilaaha illallah moom gëm naa ko, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, waaye gëm ma jullee woor ak yooyu ay caaxaan la, jullitam du wér. Leer na, comme ca wet rek am yéefar lay doon. Loolu leer na. Kon ponk yooyu mooy yi nga xam ne mooy ponk lislaam, mooy juróom yooyu. Nga seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom moo ko yónni. Ngay julli julli juróom yi, di joxe azaka bu fekkee ne am nga loo ko mën a joxe, di woor weeru koor, di aj Màkka ba la ko Yàlla mën loo. Juróom yooyu, dégg nga, aj Màkka benn yoon ci mooy farata ji. Moo tax mu ne kullu si, bépp ci benn bu nekk ci juróom yi ma la limal, yuraam def na ko sàkku xatman, muy lu war ci bépp jullit. Leer na. Kon comme ni mu defoon iman, dalaa joxoon arkaanul iman ba noppi, jëlal la ko benn par benn, bu nekk benn bu nekk wax la ni ñu koy defee. Noonu lay def ak yow ci islam. Juróomi ponk yi benn par benn la koy jëlal. Bi mu njëkkoon a tudd mooy zikrul ilah, te mooy ash-shahadatayn. Dégg nga, moom lay ñëw. Moo tax mu ne faslun fi zikri, lii ab bunt la boo xam ne ci wàllu zikrul ilah la, maanaam ci ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Moo tax mu ne wa lafzu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu ilahu salla alayhi bi salaamin fi jamii sihaabihi an alihi llahu sami afdalu ma nataqahu man yadkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru wa man adaama dikrahu mustahdira fa raabihun wala yulaaqi kadra. Mu ne wa lafzu laa ilaha illa allahu, baatu laa ilaha illa allah, muhammadun arsalahu ilahu, maanaam laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, amul benn buur bu dul Yàlla te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni. Dégg nga, muy def salaatu ala nabi, mu ne salla alayhi bi salaamin fi jamii sihaabihi an alihi llahu sami. Salla, Yàlla na dolli tedd nga, alayhi ci moom. Kan? Mu ne allahu Yàlla sami moom bi aji dégg. Dégg nga, ndax jàngoon nañ ne wakanahu sami. Dégg nga, kon sami turu Yàlla la, ndax dafa bokk ci melo sax, dafa bokk ci ay meloom. Dégg nga, mu ne bi salaamin ci dolli ak wóolu. Dégg nga, salaatu wasalaam googu nag fii jamii sihaabihi day nekk ci mbooleem saxaabaam yi, an alihi ginnaaw ay ñoñam, maanaam salaatu wasalaam boo xam ne ñoñam yi dañ ciy dugg, saxaaba yi ñëpp dugg ci. Leer na. Mu ne la nag baat boobu mën a wax muy baatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah, la la wax ne la afdalu ma nataqahu man yazkuru. Afdalu ma mooy ngën ji li nga xam ne nataqahu tudd na ko man yazkuru, képp kuy tudd, képp kuy wax, baat bi gën ci li ngay wax mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Leer na, mooy baatu tawhid, moo gën ci lu nit ki di wax. Dégg nga, loolu bari na ay tegtal lool, bari na ci, bokk na ci tegtal yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam waxoon na ne li gën ci lu may wax, dégg nga, li gën ci li may wax man ak yonent yi ma fi jiitu woon mooy lan? Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah. Dégg nga, li gën ci lu ma mas a wax man ak yonent yi ma fi jiitu woon yëpp mooy lan? Amul benn buur bu dul Yàlla te Yàlla amul bokkaale. Leer na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit mas naa wax saxaaba yi ne leen dee leen yeesal seen ngëm, dee leen yeesal seen ngëm. Ñu ne ko ah, nan la ñuy yeesal suñu ngëm? Mu ne bari leen di wax laa ilaha illallah. Dégg nga, te loolu Alxuraan sax moo ci njëkk, ndax suñu Borom subhanahu wa taala ci boppam wazkur rabbaka da ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, bokk na ci ñim tàgg tamit boo demee ci suratul Ahzab, ay innal muslimina wal muslimaati, melo ya mu fa tudd ba koy kii lam ca mujjantal nga naan wa zakirina Allaha kathiran wa zakirat. Dégg nga, ak ña nga xam ne dañoo bari góor ña nga xam ne dañoo bari lu ñu tudd Yàlla, ak jigéen ña nga xam ne dañoo bari lu ñu tudd Yàlla. Loolu tamit am na beneen xadis bu mel noonu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wéetalkat ya day raw nañ.
Saxaaba yi laaj ko ne ko ñan ñooy wéetalkat yi? Mu ne az-zaakiriina Allaaha kasiiran wa zaakiraat, góor nay tudd Yàlla lu bari ak jigéen nay tudd Yàlla lu bari bari. Dégg nga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wax nañu ko ci ay xadis yu bare bari yoo xam ne wane na ne maanaam mooy li gën ci lu nit ki def. Dégg nga, ndax waxoon na ne maanaam sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ndax du ma leen wax li gën ci seeni jëf te gën a sell te seen borom te gën a kawe ci seeni daraja te gën ci yéen di joxe, gën ci yéen ngeen di joxe wurus ak xaalis, gën ci yéen ngeen di wàcc ci tooli xare yi, yéefar yi di cor seeni doq, yéen it ngeen cor seeni doq, maanaam xeex ci yoonu Yàlla. Mu ne yii ma leen lim, xam nga yooyu yëpp yu baax a baax la. Mu ne nag ndax du ma leen wax lu gën lool? Ñu ne ko lan? Mu waxaat lii nii, laa ilaaha illallah. Dégg nga, mu ne ngeen di tudd Yàlla. Dégg nga, suñu Borom subhaanahu wa taala tamit am na beneen xadis qudsi boo xam ne man koy wax ne man maa ngi fa ma sama jaam di njort, maanaam fi ma sama jaam di njort fa laa koy fekk. Daal ne sama jaam day bu wéetee tudd ma, danaa ko tudd man ci sama wéet gi. Bu ma tuddee ci am mbooloo, ma tudd ko ci mbooloo moo xam ne moo gën ma ma tudd. Dégg nga, bu jege, bu ma gënee, maanaam jege jegeloo ci man chibre, ma jege ko zira, maanaam bu ñu ko doon joxee suñu misaal rek, bu ma jegee 10 centimètres, ma jege ko 1 mètre, bu ma jegee 10 mètres, ma jege ko 100 mètres, bu ma jegee 100 mètres, ma jege ko kilomètre. Bu doxee jëm si ci man, ma daw jëm si ci moom. Yàlla du koy dox ak a daw, waaye dafay wane rek ne nit ki bu góorgóorloo, Yàlla da koy dimbali. Li muy wut ci Yàlla, bu jubloo Yàlla rek, Yàlla da koy gën a xëcc, gën koo xeebal ci boppam. Wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa ak wa yaziidu llaahu llaziina ihtadaw hudaa. Dégg nga, xëy na kii yooyu muy gudd, waaye daal dafa wax ne yii daal laa ilaaha illallah afdalu ma mooy ngën di loo xam ne nataqahu tudd na ko man yaskuru képp kuy tudd. Lépp lu nit di génne ci làmmiñam, laa ilaaha illallah mooy la ci gën. Leer na. Seydina Abu Darda ci saxaaba yi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la neewoon na lépp loo gis dafa am lu koy raxas, lu koy raxas di ko di dindi bu tilimee wala salte nekk te dafa am lu koy raxas. Mu ne xol nag li koy raxas mooy tudd Yàlla, laa ilaaha illallah. Dégg nga, kon moo tax sëriñ bi ne afdalu ma nataqahu man yazkuru, te Alxuraan loolu la wax, wala zikrullahi akbar. Moo tax sëriñ bi di wax ca Masaalik naan fa kullu man saalani wa kullu man saalani fa lii jawaab xam la wala tujaadilu ahlal kitaab, ma ngay junj wala zikrullahi akbar jooju. Dégg nga, ndax Yàlla nee na tudd Yàlla moo gën a màgg lépp. Moo tax sëriñ bi ne afdalu ma mooy gën gi loo xam ne nataqahu tudd na ko man yazkuru kuy tudd. Dégg nga, moo tax mu ne fa kullu man ankarahu képp ku ko weddi nag fa yaxsaru dana perte, dana perte àddina ak àllaaxira. Leer na. Mu ne wa man adaama zikrahu mustaxdira fa raabixun wala yulaqi kadara. Wa man adaama képp ku saxal nag zikrahu di ko tudd mustaxdira di aji teewlu, di aji teewlu. Aji teewlu jooju mooy lan? Maanaam teewal maanaam laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ci xolam. Te boo ko teewalee dëgg-dëgg li niñ ko firee léegi, ndax laa ilaha illallah mooy amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor. Te képp ku jaamu te jaamu ga jariñu la, ñàkk jaamu ga lor la, kooku mënul buur. Mu ne la loolu lépp nag jaamu moom njariñ ak lor la ci gi, maanaam xëcc njariñ dàq lor. Mu ne jenn jaamu dong nga ko man mooy laa ilaha illallah, maanaam jenn jaamu dong nga ko mën a garanté nit ki mooy jaamu Yàlla. Leer na. Imaam Sanusi ne laa ilaha illallah mën nga koo firee ne amul kenn koo xam ne soxlaalut fenn wala kenn wala lenn, te fépp ak lépp ak ñëpp soxlaal ko ku dul Yàlla. Booy wax laa ilaha illallah nag, maanaa boobu na teew ci sa xel, ngay imaginer baatu Yàlla gi. Leer na, di ko teewlu sa xol. Muhammadu Rasulullah tamit nga teewlu ko sa xol, teewlu ne kat Muhammadu Rasulullah mooy Muhammad yonent bi Yàlla la. Muhammad yonent bi Yàlla la mooy lan? Mooy àllaaxira dëgg la, dogal dëgg la, yi fi jàngoon yëpp dëgg la. Julli lu war la, far koor lu war la, asaka lu war la, nangam ak nangam, njaalo dafa araam, naan sàngara dafa araam, yooyu yëpp yëpp ci Muhammad Rasulullah lay dugg. Moo tax buñ ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah tënk na diina jëpp. Buñ ne tënk na diina jëpp nag, waxuñ la boo ko waxee rek doy na, déedéet. Boo ko waxee nit ki kat la mu wax, bu fekkee ne dëgg la ci moom, da koy jëfe. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Dégg nga, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Dégg nga, bu fekkee ne bëgg gi ngeen di woote bëgg Yàlla bu dëggoo ci yéen, ay Alxuraan la, suñu Borom moo wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko neel gaa yi naan dañ maa bëgg, bu fekkee ne bëgg gi ñu woote dëgg la ci ñoom, topp leen ma, man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lan? Mooy tegu ci ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Leer na. Moo tax sëriñ bi ne fa man adaama, dégg nga, daal ne wa man adaama, képp koo xam ne saxal na zikrahu di ko tudd, mooy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba noppi mustaxdira di teewlu ci xolam. Dégg nga, ndax tuddug làmmiñ balaa am njariñ dëgg-dëgg mu ànd ak xol. Dégg nga, dañ lay wax ne la tuddug làmmiñ ak tuddug xol sax, tuddug xol moo ëpp njariñ, comme ni ko Ibnul Qayyim waxee ak borom xam-xam yépp.
Ñaar boole ñaar yëpp moo gën a mat. Waaye buñ beroo rek ñoom ñaar, tuddug làmmiñ di ko wax sa làmmiñ rek te teewloo ko sa xol, dëgg la rek baax na, waaye nag nga teewlu ko ci sa xol doonte waxoo ko sa làmmiñ sax moo gën a mat. Boo boolee ñaar yëpp nag ci lay gën a mate. Dañuy delloowaat ca la wax jooju ñu fi daan wax léegi, fa xaajatu istigfaarina ilayhi la yujibu tarkahu bal zikru ala. Dégg nga, mooy la Rabiatul Adawiya waxoon, istigfaaruna yaxtaaju ila istigfaar. Nit ki bu nee astaghfirullah, astaghfirullah jooju mu wax bàkkaar la boo xam ne day war mu jéggaluwaat ko Yàlla. Boo santee Jóob da nga naan loolu kon astaghfirullah jëratu ko, ndax kon bu ma nee astaghfirullah man jéggalu gi may jéggalu Yàlla rek maa ngi def bàkkaar. Kon da ngay jàpp ne nga bàyyi ko bañ ko wax moo gën. Ñu ne la déedéet, fa xaajatu istigfaarina, ni ko Imam Suyuti waxee, fa xaajatu istigfaarina ilayhi laa yujibu tarkahu. Aajowoo gi sunu istigfaar, astaghfirullah, aajowoo googu muy waral ñu waxaat ko, wanewul ne dañ ko war a bàyyi, déedéet. Bal zikru ala, def ko moo gën, def ko moo gën. Ndax lan? Rabiatul Adawiyya fa wax loolu waxin la, ndax Moustapha Ndiaye bu toogee rek naan astaghfirullah ci làmmiñ lay waaye agul ci xol bi. Te dañ laa wax ne la jëm ci Yàlla ji, Yàlla ak ni mu màggee ak ni mu kiyee, boo demee bay wax dara lu jëm ci Yàlla di ko jéggalu wala ngay tudd turam, war ta yam ci jàpp sa làmmiñ kese, sa làmmiñ war na ca ànd, sa xol war na ca ànd, sa cër yëpp, bépp fépp karaw nekk ci sa yaram war na ca ànd. Dégg nga, loolu nag ci doonu ne da ngay tàmbali rek am ko, bay doog a tàmbali moom ci sa làmmiñ rek la yem, waaye nag boo ca yàggee kii ko di ko di jéem a teewlu maanaam bi sa xol dana dem ba mu jaxasoo kii, comme ni ko Imam Sanusi waxee. Dee leen bari lu ngeen tudd Yàlla, ndax maanaam boo baree loo koy def day dem ba jaxasoo sa yàpp ak sa deret, nga xam ne boo nee laa ilaaha illallah yow sa cër yëpp ak karaw fépp karaw yi sa yaram lépp waxandoo na, boo nee astaghfirullah lépp waxandoo na ko. Boobu nag mooy bu mag ba. Dégg nga, moo tax sëriñ bi ne woon adaama képp ko saxal zikrahu di ko tudd mustaxdira di aji teewlu, nga xam ne da ko teewlu léppam mu jox ko Yàlla, mboolem lu ko mën a déranger mu dégager ko ci xolam, nga xam ne amul dara lu mu tii, màggu Yàlla gi rek lay teewlu. Sëriñ bi ne képp ku koy defee noonu day faraabixun aji tonowu la, aji tonowu mooy aji bénéfice u gañe na, gañe na àddina ak alaxira. Wala yulaaqi kadara, wala yulaaqi te du daje kadara nag ma, du daje wenn naqar ci àddina ak ci alaxira. Yàlla na ko sunu Borom subhanahu wa taala defal ñu man ko teewee ni nga xam ne noonu lañ ko sàkkoo. Kon in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.